Yow en tant que ndaanaan di ancien lutteur, di directeur technique, noo gisee ñaari mbëri?
Lamb ji, ku yaakaar ne kii mun, kii mun, ndax nga sa bopp de. Ay daanaan daanaan yu bëri lañ. Ñu ne xamuñu Quench lu bëri, ñu bëri xam nañ seen bëri comme ñu nga xam ne mbapat. Dox nañ mbapat, fanaan nañ si mbapat, fanaan nañ si mbapat. Gis nañ booy, gis nañ leen, fekk nañ leen si ay mbapat, ñu doon ay xale yu ndaw di bëri, ay ndaanaan lañu. Ku yaakaar lamb ji kii mun, kii mun de ndax sa bopp.
Mu ànd ak kalaaf. Def nañ première journée dimanche, war a doon deuxième journée. Soo ci doon def jàngat, xalaat ne ñan ñoo ci war a finaalu wala ñan nga xalaat ne ñooy favori yi, looy wax ñi lay seetaan?
Waaw, xam nga lamb moom, ñi wax ñi favori rek mooy ñoo xam ne xamuñu lamb. Lamb amul favori. Te da ngay jum daanu, suba suba nga ñëw daan. Lamb loolu la demee. Lamb amul ay favori, kii mun amul lamb, bëri amul mun.
Dëgg la.
Te da ngay ñëw bëri daan, suba ñu daan ko.
Kontaan naa ci yow si, jërëjëf.
Waaw, xam ne waa baax a baax.
Mais Jules, nuyu naa la.
Waaye yéen ñëpp fay naa la.
Na nga def Jules?
Waaw, ça va.
Naka sa korite, naka koor gi, Ramadan bi?
War nañ ko mu jeex si jàmm rek.
Waaw, aha, dëgg la.
Waaw.
Ñoo ngi jëm benn classe le 28 avril diggante Alioune Seye 2 ak Quench. Ah, journée boobu nan nga ko jàngatee?
Waaw, Alioune Seye 2 Quench, lamb ju neex la.
Waaw, aha,
Ñaari bërekat lañu. Ci tollu gars yi li ñuy yaakaar ni comprendre moo si nekk. Waaye noonu ne boo si yaakaar la lay nax.
dëgg la.
Alioune Seye 2 bërekat la, Quench bërekat la.
Loolu am na.
Lamb ju neex la, ku juum rek da nga daanu.
Ah, Bombardier Franc le 1er mai.
Waaw, loolu combat bu neex la.
Waaw,
Franc am na combat, Bombardier am na combat.
waaw,
Ndax fu toll joxlante nañ, ku nekk wax na sa morom lii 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 ba ku nekk sa neer tàng na.
aha.
Lamb ju neex lay doon le premier mai.
Lamb xale ak mag la boobu, combat boobu Bombardier ak Franc. Yow boo yoroon tey Franc, lan nga koy wax si genre combat bi?
Waaw, lamb mag, lamb xale mag, xale bi day jéem a nax mag bi daan ko.
Waaw,
Waat bu mag moo xam day jéem a téye boppam pour xale bi juum mu daan ko.
waaw.
Loolu moo tax lamb ju difficile ko lay doon.
Bombardier loo koy xelal boo ko yoroon tey?
Non, Bombardier mag la moom, li mu def, li mu war a def, def na ko lépp.
Waaw, du caaxaane, du ko foowee.
Waaye moom du caaxaane lamb. Du ko foowee, du ko caaxaan, du ko foowee. Buy daanu sax fu la fayda lay daanoo.
Ah, kon yaakaar nga ne lu mu bëree contre Reug Reug du ko bëree combat bi?
Non, déedéet, du ko bëre.
Du ko bëree.
Du ko bëre, juum daanu foofu.
Waaw, dafa juum foofu.
Daanu, waaw.
Ah, après bu ñu jógee foofu le 5 mai dañuy dem si diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Waaw, saa Eumeu Sène moo lamb ju neex la.
Lamb ju neex la.
Maga xale la, lamb yow ren moom lamb ji macha Allah, yàlla bi set dugg rek.
Yàlla mu set.
Lamb ju neex lay doon ko.
Combat bu gaaw nga gis. Ah, Sa Thiès mbër la moo xam ne bu arbitre sifflé sa kaw lay dal. Eumeu Sène mbër la moo xam ne daa bëgg combat bu yàgg.
Waaw, loolu moo tax lamb ju neex la.
Waaw,
Sa Thiès noonu du xam naa dina changé, ñoom ñoo dañ changé.
waaw,
Ndax Eumeu Sène ku yàq xam te ku ne mu juum loola.
dëgg la.
Noonu daanaan la.
Tey Papa Boy Djiné nekk si ay tolof tolof di bëre ak Boy Jokkel. Tey Papa Boy Djiné la moo ko war si tey journée bi?
Non, ñoom ñaar dafa nekk si tolof tolof.
Waaw,
Ñoom ñaar nekk si tolof, fi toll ndam leen arrangé.
waaw, ndama leen aral.
Ndam wala ñu niil rek. Loolu rek lay arrangé.
Aha, ndama ndeysaan.
Defet baaxul si ñoom ñaar ñëpp.
Pikine Falaye Balde war a dugal ki nga xam ne mooy Pokala, war a dugal Jacob Balde si 2 semaines. Loolu nan ngeen koy waaje au niveau de l'écurie?
Waaw, ñu ngi koy pare rek. Comme ni noonu pare, ñu ngi koy pare rek.
Waaw, aha,
Def ma cuwaay yëpp yëpp di pare di xaar jour ba rek.
waaw.
Waaw.
Lan ngay woo si diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy Jacob Balde, wàllu fair play lan nga siy wax?
Waaw, mooy lamb mooy ñoom bu coow amee ñoom ñooy perte. Ndax ñoom si bëri la ñuy war a amee. Kon war nañ wax seen supporters yi bañ am indi violence, indi jàmm salaam, ndax bëri ñu bokk ndey ñu bokk baay.
Bay
Ba bëri sa morom mbër doo am dara. Sa morom mbër mooy tax nga am, kon bu coow am.
dëgg la. Aha, dëgg la. Lan ngay wax si sortie Birame Souleye Diop bi nga xam ne muy wax ne dootuñu parrainé ay làmb affaire seen gouvernement, loolu la nga siy wax?
Non, loolu dafa wax rek, après day rectifier boppam.
Waaw,
Waaw, xam nga ni day juum rek wax. Après day rectifier boppam.
dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Souleymane.
Ok, merci.